Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal département bu Tambacounda bi bu baax a baax, mais rawatina la commune de Tambacounda. Gaz Kothiary aw ma seen fay, Sare Issa aw ma seen fay, Quartier Pont aw ma seen fay, Guy Gounass aw ma seen fay, waa 15 ans buggu fàttewu ma leen, waa abattoir fàttewu ma leen. Ñooñu ñëpp laa la wax ni tey ngeen bàyyi seen liggéey, ngeen bàyyi seen lépp ngir suñu modeste personne ñun, ngir taxawuñu. Te ñu leen di wax ne incha Allahu rabbi, soo leen ñu falee, daan leen taxawu yéen Tambacounda yi ba seen aaju yi mën a faju bu soobee Yàlla. Lu nu mën, incha Allah, daan ko def pour le développement du département de Tambacounda, parce que dëkk bi métti na, nan ko wax, dëkk bi métti na, dëkk bi jaxasoo na, dëkk bi laa la wax ni ëpp na métti. Mais nag yaakaar tasugul. Yaakaar bi nag moom mooy bii nag, bii mooy yaakaar bi. Suñu ko defee, bu soobee Yàlla, daanu mën a defar Sénégal, incha Allah rabbi. Je vous remercie.
Mar Mar Son Bafli Momar.
Asalaamaaleykum waa Tambacounda, seen doom, seen jarbaat, seen mag, seen rakk, seeni yaay, future grand-mère moo leen di nuyu, di delloo njukkal waa Tambacounda. Amuñu seen fay. Gis nañ démb ba tey ni ngeen taxawoo waa askan bi. Ñu leen di ñaan le 17 ngeen votel askan bi, mooy liste bu baax bi. Coalition bi ñoo ko booloo muy askan bi, sàmm sa kaddu. Ñu leen di ñaan ngeen votel sàmm la sàmm seen kaddu le 17, mooy liste bu baax bi. Coow li ci urne bi la. Bu leen kenn nax, bu leen kenn jënd. Gis ngeen Tamba des années ni mu mel la mel, bu changement amul. Amuñu yoon yu baax, amuñu université, amuñu dara. Suñu doom yaa ngi taxawaalu. Ñu ngi leen di ñaan le 17, sàmm sa kàddu, ngeen votel ko, ñu am majorité.
Jërëjëf, excellent. Kaay, kaay, kaay. Kan la ñuy jox?
Non, c'est bon. C'est bon. Avancez. Yow yaay wax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar mbokki Tambacounda, maa ngi leen di ziar yéen mbokki garage Kothiary, di ziar ñëpp ñi nga xam ne seen yéene ak seen xalaat tey jii mooy nu ñu mën a def ba changer Sénégal. Situation bi réew mi di dund, kenn ku nekk ci yéen xam na ko. Ma am yéene ak suma naatango yi ma àndal, rawatina tête de liste bi di monsieur le député maire Barthélémy Dias ak Thierno Bocoum ak waa PUR te Cheikh Youm jiite leen, ak ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall. Yéene bi ñu am nag mooy taxaw bokk ci liy changer Sénégal. Ma leen di fàttali rek ne yéen waa Tambacounda, yàgg na suñu politiciens yi ak ñi jiite réew mi dafa mel ni dañu leen fàtte. Ñu bëgg leen xamal ne suñu yéene mooy jox bopp waa Tambacounda, suñu yéene mooy jox bopp seen njaboot, parce que suñu candidat bi wax na ko léegi, Maam Rokhaya Samb wax na ne Ci seeni jafe-jafe bi ci njëkk bokk na ci seen njaboot yi nga xam ne amuñu liggéey, seen njaboot yi nga xam ne ñu ngi toltolaan, seen njaboot yi nga xam ne jaaxle nañu, seen njaboot yi nga xam ne daanaka jàpp nañu ne Jakarta dong moo fi sës. Loolu nag ni ñu koy soppee bokk na ci fexe ba jox leen jumtukaay yi ngir def xam-xam, yokk xam-xam ci ñoom. Te yaakaar naa ne bi ci njëkk mooy tabaxal leen fii université. Te loolu, monsieur le député maire Barthélémy Dias sànq mu ngi ma koy fàttali ne point essentiel la boo xam ne bokk na ci li ñuy tax ñu dugg Assemblée nationale. Doole Tamba, ku ne xam na ne chemin de fer la, waaye tey jii gis ngeen ne la nekkoon doole ja tey jii nërmeel nañu ko, mu ngi ci suuf. Relance chemin de fer, loolu essentiel la, point bu essentiel la ci li nga xam ne moom moo di taxawaay bi Sàmm Sa Kàddu war a am ca biir Assemblée nationale. Waaye jàppale jigéen ñi ñu mën a am taxawaay, jàppale jigéen ñi ba seen yéene ñu mën koo matale. Yéen waa Tambacounda, bokk na ci seen joytu. Baykat, ku ne xam na ne ku ko dooleel dong la soxla, waaye yéen waa Tambacounda gis nañu ne dañu leen bàyyi ginnaaw. Loolu incha Allah député yu Sàmm Sa Kàddu ak député yi opposition bi fas yéene nañu ko lijjanti. Jafe-jafe yi Tambacounda, daanaka département bi xam ngeen ne wàllu càmm ci la bokk. Càmm googu dana nu ci gën a bàyyi xel ba seeni jafe-jafe incha Allahu rabbi député yu Sàmm Sa Kàddu ci Assemblée nationale dana nu ci taxaw. Loolu nag su ma leen ko waxee ngeen war ci bàyyi xel, parce que ñun li ñu gëm mooy liggéey. Ñii ñu àndal ay nit lañu ñoo xam ne ñu seen loxo set la, te jàpp nañu ne askanu Tambacounda jox nañu bopp Sàmm Sa Kàddu. Askanu Tambacounda bàyyi nañu xel taxawaayu coalition Sàmm Sa Kàddu. Di leen jox rendez-vous incha Allah le 17 avril, le 17 novembre incha Allah. Le 17 novembre, bu leen ko kenn di fàttali, jàpp leen date bi, parce que mooy date bi ñuy sopparñee ëllëgu Sénégal, mooy date bi ñuy sopparñee jafe-jafe yi sénégalais yi di jànkonteel, mooy date bi nga xamee ne cuune yi fi nekk, daggkatu juuti yi, danañu leen fi jële. Le 17 novembre incha Allah, ñi nga xam ne tax nañ nu ceeb bi yokku, ñi nga xam ne tax nañ ñu dëwliñ bi yokku, ñi nga xam ne tax nañ ñu borom kër yi la ñu mënoon daaw mënatuñu ko, ñooñu la ñu fiy jële à travers une majorité écrasante à l'Assemblée nationale, imposer leen cohabitation, opposition bi former gouvernement, juuti daggkatu juuti yi ñu jëlee leen fi, Sénégal naat ni ngeen ko bëggee. Jërëjëf waa Tambacounda, jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Vive le Sénégal, vive la démocratie.